Sonko bi actuellement daanaka nommé nañu bëri bëri ci ay anciens ministres. Ginnaaw bi mu demee biir assemblée, gis naan Maimouna Dièye, yaakaar naa l'ancien ministre de la pêche aussi daan nañ ko nommé, Ahmadou Chérif, yaakaar naa tamit Mohamed Chérif, Ahmadou Chérif Guèye Diouf du moom aussi nommé nañ ko, Moustapha Ndiek Sarré ak ñeneen ñu bëri ñoo xamante en tout cas ay ak Maimouna Dièye aussi, ñoo nga xamante ni si ay anciens ministres la ñu woon, bokkoon ci nguur gi nii. Ginnaaw bi ñu tëjalee gouvernement bi, Ousmane Sonko bi mu demee assemblée, dafa leen daal di nommé. Est-ce que loolu jàpp nga ni tënk mën nañ koo boole ci li nga xam ne moom la ñu Ousmane Sonko digoon, comme quoi dañuy réduire le train de vie de l'État, dañuy def li nga xamante ni si moo nekk jub, jubal, jubanti?
Waaw aji, nga baal ma rek, ma reeraat tuuti rek bala maa ñëw ci nomination yi.
Ok, allez-y.
Sama waa ji, xam nga sànq maa ngi koy wax ci hors antenne. Ma ne ko xaw ngaa jege tuuti Jomaay. Xaw naa tuuti kii ba mu naan xaw ma daal, ma ne ko waa baax na, en tout cas loo ciy wax daal, na nga ci dëppoog sa leader. Waaye da nga koy gis, man dama ne président Diomaye sagari nit ñi ñëw di ko wër naan ko coalition nangam, moom mu jël ci benn ndaw rek tudd ko. Man tudd ma benn tur. Man tudd ma benn tur. Yaakaar naa su ma juumul, Diomaye laa fi tudd turam, Macky Sall, Madiambal Diagne. Waaye ñi ci des tudd ma leen. Moom li wër Diomaye ni mu baree, ma ne ay sagari nit, mu seet benn femme rek daan di diw mooy sagar bi. Clin d'œil la, da koy woo xëy na. Ñaareel bi, ñoom seen problème li leen tax avancé tuuti ci politique sénégalais yi mooy benn problème lañu am. Amuñu problème mu Sénégal, amuñu problème souci développement Sénégal. Benn problème lañu am, mooy président Ousmane Sonko mooy seen.
Ah bon, Ousmane Sonko du mën a nekk le problème aussi?
Non, mooy seen problème.
Nu mën a Nu mën a nekkee seen problème?
Sonko du problème. Waaw, ni mu nekkee seen problème.
Ak problème mu kan la aussi?
Voilà, dafa am lu mu fi jëlee loo xam ne daf fee amoon te feeg mi ngi fi, Sénégal dina changer, loolu du fi mës a jóge. Ñoom nag conscience nañ ci loolu, moo tax xam nañ bien fi ñuy tiire. Gis nga fi doon koo ci laaj laaj, man maa la ko wax ba émission bi jeex, bu wëree ba ñëw, Sonko lay daanu siwaat. Yow li nga koy laaj candidature Macky Sall, te léegi xam nañ ne Sonko dafa paajal gaa ñi. Xam nga loolu naan paajal, dafa jóge ci exécutif bi bàyyi leen, dem toog législatif. Au lieu que ñuy wax ci réew mi na muy doxee ak ki jiite réew mi, premier ministre bu bees, nee nañ léegi investisseurs yi léegi. Ba Sonko jógee primature rek commencé nañ di ñëw. Ban investisseur nga fi dégg wala yan milliards moo fi dugg 47 jours yi président Sonko quitté primature ak léegi? Suba yaa ngi ni jëm ci grève générale, mosoo ko woon dégg. Maa foogoon ne sax di nga ko boole ci sujet yi ñuy abordé. Maanaam bu fekkee dund aji bi Sonko jógee 47 jours yi tey am néewoo ma fi benn 15 laa la wax de. Waxuma un franc de, 15 néewoo ma wàññi ne wàññeeku ne ci benn denrée, newoo ma benn liggéeykat gis na boppam ci nu gën avant 45 jours yi. Bu fekkoon réew mi mi ngi doon dox 47 jours yi fi Sonko jógee, tey jii dañ naan mi ngi dox kon comme ni mu doon doxee bi fi nekkee, parce que ñun ñëpp fi lañ nekk. Gisuñ ci nag deltu gannaaw. Nañ waxante dëgg rek, man damaa jàpp ne bu dul grève générale yi nga dégg te daawoo ko dégg. Man jàpp naa ne.
Ah, ay grève kay amoon, daana fi am.
Non, grève générale la wax. Centrale syndicat yi ñëw di soutenir gars yi, dégg ko foofu. Grève da daan am, ñu waxtaanee ko, def pacte social, fi la la fekk. Mais léegi suba gars yi jëm ci grève générale, Senelec di yëngu, centrale syndicat yi di yëngu, ñëpp di yëngu. Après bu fi Sonko quitté, ñu ni léegi après loolu bailleurs yi ñëw nañ, xaalis dugg na fi parce que Sonko le problème. Sonko du le problème, Sonko mooy votre problème yéen. Waaye mooy la solution pour le Sénégal. Loolu il faut ñoom ñu xam ko. Kon wax leen ci réew mi, Sonko xajal na leen, dem na assemblée nationale. Su ñu ñëwee ci wàllu nomination yi nag, bu leen neexee mën ngeen a wax ci moom parce que concerné na ko. Waaye quant à loolu nag, ci wàllu exécutif, doxalinu réew mi moom, wax leen ak président de la république ak premier ministre ak gouvernement bi fi nekk di jiite réew mi. Waaye boo nee nii rek pour bañ a feeñ, il faut ñu ni la ñoom ñaar ñoo xaw a yem, xaw leen a cof tuuti, daal di jàpp ci Sonko, duur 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 ba seen xol sedd. Ñu soulagé wu taxawat. Monsieur Sow, loolu moom duñ leen ko nangul. Sonko nekkul exécutif. Léegi ma ñëw ci wàllu nomination.
Allez-y.
Man damaa jàpp ne opposition, Li yoon, est-ce que li ñu war a laaj, soxna Aji, mooy ndax Sonko nomination yii muy def, ndax jaar na yoon wala jaarul yoon? Yaa ngi dégg? Texte Assemblée nationale, cabinet président Sonko, ndax lim ci dugal nii ëpp na wala ëppul? Bu ñu xoolee texte yi, xool doxalinu Assemblée nationale, bu boobaa ngay mën a juger nit ki. Waaye malheureusement gars yi, nomination yi du seen problème. Nee naa la Sonko mooy seen problème.
Ok.
Par exemple, noonu, xaaral ma ñëw, tontu gu ma laaj biti.
Waaw, ñëwal.
Damay Damay développé ci loolu.
kay si yow laay ñëw. Yow laay déglu rek.
Ndax da cee bare ay ajustement. Opposition bi ñu ngi wax waa ngóor su ma fi tuddoon sànq. Nee na bambulaa day am parce que Sonko casé na ministre am yëpp. Yow, jom ak dignité war naa jombloo nit ñu toog ci réew mi di la jiiñ 120, di la jiiñ 21 milliards. Nga daw weqat, ñu ne la da nga koo sàcc. Yàlla xam ne sàcc nga comme sàccoo ko, waaye man gëm naa ne sax sàcc nga lu ko ëpp lool. Nga daw bàyyi fi sa jabar, bàyyi fi sa doom, dem réfugié, nekk fugitif France, toog naan bambula. Yow, bu ñu fi faloon 100 nit ñoo xam ne liggéeyuñu sax, jël ko ci sa xaalis boobu nga sàcc sax baax na ci réew mi, nga wàcc ko fi naan bambula ñii di salaire.
Mais dara leerul nag.
Bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw.
Mais dara leerul.
Fi ma laal moo tax ngay kii, bàyyi rek.
Ah non, non, même pas. Ah non, non, non.
Bàyyi ma daane pare, sama daaneele. Dana laa sama.
Allez-y.
Léegi yow, loolu ngay wax noonu, même bu fekkoon ne ay chômeurs rek lañ jël yu amul liggéey, mu nekk 100 personnes voire 200 personnes, mënta combler sax diir bi ñu leen di fay ci li des ci assemblée liñ lay toppee yow ci xaalis, yow kenn nit. Te ñooñu dañuy xëy nga bëgg a jaxase xale sénégalais yi naan ministre bu ñu ko wàccee 6 mois lay def, day jot salaire am, kon xanaa dafa bëgg ñu am double salaire. Mel ne yow xamoo trésor ak administration Sénégal nu muy doxee ba trésor dof dof boo xam ne day fay nit ñaari salaire. Gis nga, wax bu dofee, nopp yi koy dégg na wér. Yaa ngi dégg? Man tey jii, jub jubal jubbanti gi ñuy wax, man duma ci wàcc. Pastef état d'esprit la, conviction ñun moo ñu ci dugal. Suñu yoon nekkul ci diw wala diw wala naa aw yoon la ku ko wàcc. Tey bu fekkoon ne man indi nañ ci texte yi lu wér yuy wane ne président Sonko dafa wàcc ci nomination yii muy def, wala dafa surfacturé kii salaire yi, teg ko ci, man maay njëkk taxaw fii ne la ànduma ci tey, ànduma ci suba. Mais gis nga yii ñuy wax nii, bu ñu xëyoon mercredi bii ñu jëm, président de la République nommé 400 chargés de mission yoo xam ne xamul lu ñuy liggéey, réew mi kenn du ko ŋaan parce que Sonko mooy le cible.
Ah bon, mais pourtant tout le monde parle du président et de Sonko, ñoom ñaar ñoo yor réew mi. Fii kenn épargne président ci lenn.
Réew mi kenn ko yor.
Non, fii
Yéen a ñu fi waxoon ne ñu amuñu ñaari président.
Fii moom kenn épargne ci kenn.
Dañ leen a théoriser woon ne leen dañuy voter benn président am ñaar, ngeen ni ñu déedéet, ngeen topp Sonko.
Ngeen ñan? Yéen ñan?
Topp Diomaye. Yéen opposition bi.
Yéen ñan? Mais kan nga ci yéen? Ah non, man je suis journaliste.
Journaliste yi ànd ak ñun.
Non, man je suis journaliste.
Waaye yow moom journaliste nga.
Voilà.
Waaye dama ne opposition bi ak journaliste yi àndut ak ñun, léegi leer na.
Ah, am ngeen, waaye da ngeen am journaliste ànd ak yéen.
Ah.
Da ngeen am journaliste ànd ak yéen.
Am na ñu ànd ak ñun, loolu réew noonu lay doxee di. Loolu terewuñu leen ko. Yow nag léegi xoolal foo ci féetee, ndax da ngaa bokk ñu ànd ak ñun wala ñu ànd ak ñun.
Man Sénégal laa àndal.
Yaa ngi dagg sama fiir, yaa ngi dégg. Ñii di ko kaas tey, muy waa APR, muy waa Nouvelle Responsabilité gi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Bi fi Macky Sall du jóge, Diomaye dabagul sax un tiers bi. Président Diomaye. Macky Sall amoon na fi lu xaw a jege 400 chargés de mission, ñooñu xamatoo fu ñu nekk, dañ leen doon fay. Kon gars yi amuñu benn souci ci alalu contribuable, ñun ñoo leen ci gën a fiir. Ñun ñoo leen ci gën a fiir. Léegi nag problème bi, cible bi président Sonko la. Moo tax tey loolu la ñuy xëy di ko waxtaanee, mais Sonko dana leen fi bàyyi parce que fi mu toll nii xam na leen. Njaayum carte mii nag fi mu toll nii moom, non, dafa daw biir yu bari, man maa la ko wax, te kanam la jëm. Xam nga déjà département bu Dakar rek, lancé guñu sax 19 communes yi. Yaa ngi ci 45 600 cartes physiques laa la wax. Waxuma la biométrique de. Département Dakar, 46 500 cartes physiques.
Moom ngeen jaay.
Bu gum tey. Tey laa la wax de, tey bañ ko lancé léegi. Waxuñu moom lañ jaay parce que pareegul. Ñun suñu objectif 1 million la, 3 mois la jëm. Ñun fi toll nii foofu la nekk. Waaw, ñun bu fekkee ne dañuy wax ne sénégalais yi gëmuñ ñu, Gëmuñ suñu discours. Ñun de, fu nu woote, Sénégalais yi ñëpp wuyu si ñu, ànd ak ñun ci li ñuy def. Kon lii nii, man mënagumaa dugg ci ay texte, xool nomenclature Assemblée nationale nan la tëggee ba cabinet bi ñaata la war a am. Loola man teeluma ko, xaw ma ko. Mais li ma wóor ba wóor mooy xam naa ne presque président Sonko moo ko def, wàccul yoon laa jàpp. Bu ma demoon ba gis ne wàcc na yoon ci loolu, sa plateau bi laay toog ne la ànduma ci loolu ak wàcc yoon.
Daa wàcc yoon.
Ñun noonu la ñuy politiquer. Voilà.
D'accord, merci beaucoup Cheikh. Mais surtout aussi mbirum Assemblée nationale, Sonko bi muy nekk opposition doon na fi kaas ne 500 millions yi ñuy jox le président de l'Assemblée pour caisse noire, kenn xamul fu mu dugg, mais moom bosom kenn waxugu ko.
Daf koo joxe.
Caisse noire bu assemblée bi.
Ka caisse noire bu assemblée.
Waaw.
Xaaral, du session bi daa tëj, xaaral ba ñu ubbi ko. Caisse noire, ñun bañu ñu ko laal de. Caisse noire, wax leen kii bañ ko laal. Te caisse noire yi ci réew mi danañ ko laal. Y compris Assemblée nationale bii ngay wax. Xanaa kay loolu mooy li gën a dee. Président Sonko, ma ne la fii buñ fiy voté encadrement caisse nationale, bu présidence la ñuy indi ak bu Assemblée nationale. Bu boobaa nag dinañ xool ba xam opposition bi fan la ñuy taxaw.
Incha Allah, merci beaucoup Cheikh. Alors démb justement ci li ñu doon wax sànq ni actuellement moo daal di nekk Ousmane Sonko moom daanaka daal di recaser tous ses lieutenants ñu bëri nga.